Dëgg la, muy bis bu am solo boo xamante ne nii suba lay doon, incha Allahu taala. Waaye ku fi ñëw tey jii di nga xam ne mi ngi suscité engouement bu doy waar, bu am solo, ndax Sénégal kenn desul, adduna bi laa wax, ndax nee naa leen dootul rendez-vous boo xam ne rendez-vous africain kese la, mais c'est un rendez-vous mondial. Li ko waral ak sabab bi moom mooy doomu Sénégal yi nga xam ne ay jàmbaar lañu di waa bitim réew. Waaye nag bu bis yi jotee dañuy bàyyi li ñuy def yëpp, ndax boo ñëwee rek da ngay xam ni fii Sénégal actuellement, du ma ne liital Sénégal, ndax ñépp a ngi fi ngir waajal bis bu mag bi nga xam ne moom moo di bisu Bercy. Ci biir loolu nag, moom waajuram bu góor moom moo di rek ki nga xam ne mooy Mor Kumba, ku ko xam-xam ni ndaanaan la. Wante lii sabab bi mooy depuis plus de 20 ans mi ngi fi nga xam ne moom moo di Anvers, ni ma leen ko waxee, di yëngu. Waaye biñ ne Bercy rek dafa takk jóg. Yaakaar naa ne Anvers kenn desu fa, ndax bus ngeen indi te defe naa benn bus la ci bus yi jóge Anvers ngir fekke si li nga xam ne moom moo di bis bu am solo bi, Ablaye.
Waaw, loolu nga wax dëgg la, ndax Bercy bi, wax dëgg Yàlla, monde bi nit ñi fu nekk lañ jógee. Anvers bay ñëw rek, bis bu mag lañ jël, waa Bruxelles fàq, waa Anvers, Liège, ñëpp jóg pour fekkee bis bi, wax dëgg Yàlla.
Liège, Anvers.
Liège, Anvers. Ba Hollande sax am na ñu fa jógee pour ñu fekkee bis bi mel nii. Ndax wax dëgg Yàlla, Youssou Ndour fekkee bisam rek day xam ne ku ko tardé rek, wax dëgg Yàlla, day metti bopp. Te dañuy am contentement, wax dëgg Yàlla, fekkee bis bi. Te wax dëgg Yàlla, Youssou Ndour ni mu mel ak sama papa. Ak ça fait 5 ans gi chaque Bercy da koy andi. Boole xam rek ak fu mu toll si moom, muy nit ku baax koo xam ne wax dëgg Yàlla jël musique Sénégal yóbbu ko baar bu fu kawee foo xam ne wax dëgg Yàlla. Ku si nekk, ku nekk rek tey am nga envie nekk Sénégal.
Dëgg la.
Ndax moom ni mu mel, ni mu porté Sénégal. Ak tey Sénégal fu mu yegg. Ak liggéeyam, wax dëgg Yàlla, ñuy kontaan di fekk bis bi. Tey wax dëgg Yàlla, te Bercy bi tey xam naa ku ko tardé moom di nga tardé lu rëy sax.
Di nga tardé lu rëy rëy. Ba ci Anvers googu la ñuy des. Yaa ngi fa nekk doomu Sénégal, waaye yaa ngi yëngu ci loo xamante ne ni lu am am solo la te day rejoindre lii, ndax bu ñu waxee Bercy dañuy wax culture, wax ci wàllu musique, waaye dañuy wax ci habillement, te yow ci loolu nga nekk.
Waaw, man habillement maa ngi ciy bëgg a yàgg, am naa si presque 25 ans. Wax dëgg Yàlla, ay nit na ma contacté depuis Belgique, na ma gis ñu ngi lay suivre si internet bi. Te gis na ni yaa ngi jaay ay affaires yu nice. Buñ sañoon nga àndul ni si Bercy bi, wax dëgg Yàlla, ndax gis nañ li ngay jaay rafet na te civilisé na, te wax dëgg Yàlla te dina neex sol dem si Bercy. Ay commande laa fa amoon, moo fa laa fa amoon, moo tax ma ñëw tey andi commande yi, waaw.
Dëgg la, mu nekk lu am solo, ndax bu may wax ni Sénégal fi mu nekk nii, rendez-vous ak bët yëpp ñi ngi fi nga xam ne moom moo di Paris, Bercy. Waaye nag gis ngeen li nga xam ne moom la wax, ndax ci dans le domaine économique tam nit ñi dañuy jaay di jënd, hôtel yi daal di fees, te loolu dafa nekk loo xam ne c'est un plus bu ñuy apporter di jëmmal Sénégal, di ko wane. Ndax yow mii ñëw nga ci sa domaine nga andi fas yéene jaay xale yu jigéen ñi li nga xam ne moom ngay yëngu, mu di ay robe yu doy waar. Waaye itam ak keneen ak keneen ak mboolem sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii rek, ku ci nekk rek la nga xam ne moom moo la fi andi. Bercy moom mooy point commun bi, waaye li nga xam ne mooy dérivé yi mooy la nga xam ne moom ngay def rek, bokk na ci li muy def moom jaay ak muy wane rek solo bi nga xam ne Bercy am na ko, muy rendez-vous bu mel nii. Bu ñëwaatee tuuti ci Anvers nag, dañ ko yàgg dégg. Boo xee ñu ne or Anvers, boo xee ñu ne Anvers mooy capitalu or, mooy capitalu léegi. Pour ki toog di seetaan te xamul fi nga xam ne moom moo di Anvers, lan nga ñu mën a wax lu particulier ci Anvers gi nga xam ne def nga fa 24 ans, ndax depuis 1900 lan 94 ba léegi yaa ngi dëkk fi nga xam ne mooy Anvers?
Waaw, Anvers ñoom seen capital, ñoom nit ñi xam nañ ko. Ñoom seen base or ak jamaa la. Or ak jamaa.
Kon Anvers neex na.
Anvers or loolu ngay wax, or ak jamaa ngay wax. Loolu moo tax ñoom si seen tur xaw a egg fu xaw a sori. Te vraiment ville bu neex la, te ville bu vraiment ville bu neex liggéey la.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, ñu ubbi fa benn magasin boo xam ne ñu ngi ko tuddee maison de luxe Anta Fashion.
Dëgg la.
Waaw, magasin boo xam ne habillement lay def comme mais complexe la.
Dëgg la. Su ma ñëwee ci doomu Sénégal yi nekk Anvers, ndax intégration bi yomboon na bi ngay door a egsi, da ngaa ñëw rek daal di intégré, wala am na jéego yoo xam ne ndax yomb na, parce que dëkk bu nekk ak li nga xam ne mooy particularité am, est-ce que mën nga ñu ci ñëwal tuuti rek?
Waaw, ba muy soog a ñëw nag, man en fait man tournée laa ñëwoon ak sama maam du Ndiaye Rose.
Dëgg la.
Moom ma àndoon tournée Bordeaux, tournée bi jeex, après ma ñëw Belgique. Mais ba ma ñëw, maa ngi amoon 15 ans. Ñëw nag Waaw, 15 ans ma ñëw, après jàngi école.
À l'âge de 15 ans.
Jàngi. Mais ba may ñëw, ñu ngi fi fekkoon xawoon na métti si ñoom, ndax jamono yooyu bariwul woon ay africain. Te tamit tey Belgique mel ni woon comme ay France wala Espagne. Africains yi dañu xawoon néew tuuti trop. Contrôle yi bari woon na fa, dëkk bi xawoon sévère tuuti. Ban demee ba dugg si ay 97, 98, si la dëkk bi commencé am tuuti tam wàcc tuuti. Ak tension bi commencé wàcc tuuti. Mais métti woon na au début. Mais xam nga ñun Sénégalais rek, ñun moom fi ñu nekk dañuy wane suñu bopp.
Dañuy intégré.
Dañuy intégré, dañuy dem ba jeex. Tey Sénégal yi, wax dëgg Yàlla, muy nit ñoo xam ni amuñu benn problème. Bokk ñu yeneen xeet yi nga xam ne dañuy ñëw di def si xam rek moom mooy loolu. Wax dëgg Yàlla, mais après, wax dëgg Yàlla, bu ñu dëkk doon na dëkk boo xam ne wax dëgg Yàlla dëkk bu neex a nekkal la. Te wax dëgg Yàlla Sénégal yi fi nekk ñu ngi fi jàmm bu baax, wax dëgg Yàlla.
Sénégalais ci Bu baax a baax.
Waaw, ñu sant Yàlla baax. Waaw.
Muy wane rek ne solo bi nga xam ne am na ko Belgique, comme ni nga ko waxee, dund bi en communauté ak ni nga xam ne moom la ñuy nekkee. Wax nga intégration bi yombuloon, waaye génération yi ak jamono yi nga xam ne fi la ñu toll moom actuellement, yaakaar naa ne intégration bi jàll na yoon. Yéen a ngi fay liggéey, yeneen sénégalais yi nga xam ne ñoo fa nekk. Lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, wax dëgg Yàlla, doon na dëkk bu nangul étranger nag, wax dëgg Yàlla. Te boo xoolee yeneen dëkk yi, parce que ñun lu ñu fi ubbi rek, complexe bu ñu fi ubbi, bu fekkee beneen dëkk la xam mën naa gëm ne du yomb, parce que lu ñu ubbi benn complexe la boo xam ni c'est tout l'immeuble boo xam ne day am habillement, am couture, am ay coiffure si biir mode. Te wax dëgg Yàlla, ñoom bu ñu xëy na bu ñu nanguwul loolu, duñu mën a exposer suñu liggéey. Wax dëgg Yàlla, ñun ay africain loonu, mais wax dëgg Yàlla ñoom doon noon nekk leen dëkk boo xam ni ñu nangul étranger loonu, nangul nañ leen, wax dëgg Yàlla, te ñu ngi si sant Yàlla baax, ñu ngi si gis suñu bopp.
Dëgg la.
Waaw, ñu ngi si gis suñu
Bu ñu gisee ku mel ni Doudou Ndiaye Rose muy sa maam, yaakaar naa ne Doudou Ndiaye Rose, li mu def ci tournée ak ci àdduna bi ak li nga xam ne apporté na ko ci culture, mais ci diaspora bi, dafa nekk loo xamante ne lu am am solo la. Lan nga ñu ci mën a wax?
Man Doudou Ndiaye Rose, en fait, moo jur sama yaay.
Dëgg la.
Moo jur sama yaay. Waaw, muy sama maam. Te wax dëgg Yàlla, man ñun dès bas âge, 12 ans la ñu commencé yóbbu tournée.
Dëgg la.
La ñu commencé yóbbu tournée, wax dëgg Yàlla, ñu war a àdduna, wax dëgg Yàlla, gis, wax dëgg Yàlla, mais nit koo xam ne dafa apporté musique Sénégal. Waaw, moom culture Sénégal daf ko apporté. Daf si ànd yu bari ba touche yu bari yoo xam ne wax dëgg Yàlla, man su ma koy méngale dama naan moo Youssou Ndour, wax dëgg Yàlla, Sénégal fu ñu yóbbu culture Sénégal, wax dëgg Yàlla, kenn amul seen fay.
Dëgg la.
Waaw.
Tey boo gisee bis yu mel nii ñu di ko dëgmal, fibre bi nga xam ne artiste moom moo nekk ci yow yëpp, ban yëg-yëg ngay am ak organisation bi nga xam ne moom la ñu nar a def? Gis nga tam hommage bi nga xamante ne rendre nañ ko àndandoog Mbaye Dieye Faye, rendre hommage mag ñu baax ñooñu nga xam ne jëmmal nañu culture, yóbbu ko, di ko def comme ni Ndour di def, di ko yóbbu fu nekk ci àdduna bi, muy Wiyee Seng Faye ak ki nga xam ne moom moo di Doudou Ndiaye Coumba Rose. Moom daf ci am particularité ndax Japon fu nekk boo fa demee rek touché nga ma fa ba tey.
Waaw, moom wax dëgg Yàlla, moom kay di ko ñaanal Yàlla, Yàlla, Yàlla fu mu nekk gën a ko fu mu jógee. Wax dëgg Yàlla, moom dafa apporter musique Sénégal.
Dëgg la.
Daf ko yëgal benn niveau bu kaw boo xam ni boo ñëwee ba xool Youssou Ndour, da nga naan lii, wax dëgg Yàlla, dul yomb.
Dëgg la.
Dul ndaw.
Hommage bi ñu ko rendre aussi, way boobu dafa am solo.
Waaw, hommage, loolu Maa ngi ko seetaan bëkki dem ba TFM. Hommage bi mu ko daan, wax dëgg Yàlla, te morceau boobu, wax dëgg Yàlla, muy morceau boo xam ni képp kuy famille Doudou Ndiaye Rose rek, morceau boobu touché na la. Youssou Ndour daal amuñu fayam, ñu koy ñaanal bés bii daal, Yàlla na si dugg bismillahi rahmaani rahim, eggal ko si alhamdulillahi rabbil alamin. Waaw, di ko ñaanal baax.
Dëgg la, ñu ko koy ñaanal, àdduna ak Sénégal yëpp di ko ko ñaanal, ndax bis du tuuti borom lay tollool. Ki nga xam ne ba mu commencé tourner di def Bercy, yaakaar naa ne romb na 1985, nga xam ne xale yi ñëw tey, ñoom boo demee juddu sax defuñu ko woon, waaye Youssou Ndour ak Super Étoile dañoo traversé ay génération, génération yoo xamante ne képp kuy doomu Sénégal, yaay, papa, waaye itam génération bu bees bi di consommer li nga xam ne mooy Youssou Ndour ak Super Étoile. Ñu fas yéene def concert boo xam ne dina des ci xel yi, dina mémorable, ndax bu ci nekk ak surprise am. Xel yi dem na ci Bercy bu ne, waaye bii dafa nar a particulier, incha Allah. Bu mbir yi neex nag ba ñu fàtte mukk li nga xam ne moom moo di Teranga Sénégal. Teranga Sénégal nag, boo ko déggee, dañ lay andil yu ama am solo, di leen delloo njukkal yéen téléspectateur u Groupe Futurs Médias ak rajo beeg lépp. Plus de 60 millions la ñu leen di may, GFM moo koy maye ak ànd ci partenaire am mu di Orange Money. Waaye nag bokk na ci li nga xam ne moom moo di daj dëpp gi, muy benn villa, kër goo xamante ne valeur am mi ngi toll ci 40 millions. GFM daal di koy maye, ànd ci ak nag Orange, Sonatel ak li nga xam ne moom moo di package Bercy yi, wax nañ leen ko, billet avion aller retour ak hôtel beeg ticket bi nga xam ne moo lay permettre nga mën a dugg. Lu wéyee nag ay frigo side by side, ay téléviseur smart LED, yooyu yëpp mënuñu koo lim ndax bëri gi nga xam ne bëri na ko, waaye itam am solo lool ngir delloo leen njukkal. Loolu yëpp, chers téléspectateurs ak auditeurs, yéen a ko moom, mooy Teranga Sénégal nga xam ne at mu jot dañ leen di ko defal ngir delloo leen njukkal. Bi nekk li nga xam ne moom moo di troisième édition bi, plus de 120 millions yoo xam ne rek dañu koy séddale ci ay lot ak yoo xam ne dañ leen koy bégalee ngir seral seen xol. Ngir am ci yooyu yëpp nag, lu simple la, da ngay woote ci 88 676 05 05, 88.
628 20 20, waaye itam 88 628 65 65 wala 88 676 06 06. Mu nekk nag loo xamante ne dañ ne woon nañu andi rek ki nga xam ne moom moo di Ablaye Mbaye, muy doomu Sénégal, nekk fi nga xam ne moom moo di Anvers depuis une vingtaine d'années. Mu ñëw ci Bercy bi, moom ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne yaakaar naa ne pàcc bu nekk dinañ ci ñëw, waaye Anvers, Belgique moom kenn desatu fa ngir teewe bis bu am solo bii nga xam ne moom moo di Bercy 2022. Fi ñu toll nii, yéen mbaa gànnaayu ngeen, am ngeen seen ticket ak seen lépp ba pare ak ñee àndal, ndax ticket fi mu toll nii moom dafa të.
Waaw, ñoom nag wax dëgg Yàlla, ñoom danoo farlu, ñoom danoo tere pare seen bopp.
Waaw, teel a lijjanti seen
Ñoom danoo tere pare seen bopp, teel a wut seen ticket. Wax dëgg Yàlla, te bis bi xam ñoo xam na ni bis bi boo si teel a jug rek pour nga am billet day jafe.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, ñoom ku si nekk am nga si billet, ñu ngi si sant Yàlla bu baax.
Dëgg la. Bis yu mel nii lan lay def ci doomu Sénégal yi nekk fii? Ndax du bis bu set ngay gis artiste de cette trempe boo xam ne dafay ñëw jëmmal la, defal la baal, defal la concert. Waajtaay bi nga xam ne moom ngeen ci am ak naka ngeen di ko dundee ak ni ñu koy préparé dafa am solo.
Non, kontaan rek.
Waaw.
Kontaan ndax di nga gis ñoo xam ne ba nga leen gëj a gis yàgg na. Wax dëgg Yàlla, day doon benn ndaje boo xam ne, wax dëgg Yàlla, ndaje boo xam ni day neex ci xol. Ndax fekk bis bi day doon lu nekk loo xam ni de lu am solo la, lu am solo la. Ba sànq rek woo Hollande ñu ngi may woo ne ñu ngi fi am di ñëw. Ba sànq rek ñu ngi may woo pour fekk bis bi. Waaw, te xam nga di kontaan rek, di kontaan, di sant Yàlla bu baax.
Dëgg la, kontaan di sant Yàlla bu baax. Nga xam ne bus yaa ngi ñëw, lépp a ngi ñëw, nit ñaa ngi jël fu ne di takk jóg ngir ñëw nag, kenn bañ leen a nettal li nga xam ne moom moo di bis bu am solo bi nga xam ne suba la fas yéene am. Wàllu wi ñu féete nag muy wàllu diaspora, ñoom ñëpp fi ñu toll ni dañoo takk jóg, xale yëpp pare nañu jógee Paris, nekk biir Paris, kon ñoom fas yéene ñëw, ñoom ñëpp teewee si bis bi, ndax kenn buggul ku la ko nettali. Loolu moom moo di Bercy. Bercy nag retrouvaille lay nekk, wax naa la ko, retrouvaille boo xamante ne du nekk retrouvaille bu ndaw, ndax du at mu jot lay am. Ñoom bu ñu sañoon at mu jot dañu koy am, ndax sénégalais yi nekk fii dañuy waxtaan ak ñoom, ndax nag ay jàmbaar lañu. Ci lu ne la ñuy nekk, guddi bëccëg, muy taw muy naaj, nekk ay jàmbaar. Bis yu mel nii bu amee nag dañuy relax, ñoom ñëpp àndandoo takk jóg ñëw fekke ko. Waaye wax naa leen solo bi nga xam ne am na ko, ndax nag tukki dafa métti ci benn côté, ndax nag bàyyi sa réew ginnaaw rek doy na loo xamante ne nii lu jafe la. Da ngay toog yenn saa yi nga jékki-jékki sa xel sori lool. Xëy na léegi sax ak nouvelle technologie dina tane, waaye gënoon naa métti. Waaye loolu tam dafa am solo, ndax nit amul lu dul réewam.
Waaw, da ngay toog ne des fois ne wax dëgg Yàlla da nga naan nag man baa ma taq li ma fa desee dem.
Dëgg la.
Ndax Sénégal, wax dëgg Yàlla, jàmm ji fa nekk rek, bu dul dara, mais talaa jàmm ji fa nekk. Ak xam nga rek yow gis say famille, ngeen dëkkandoo, añandoo, reerandoo.
Dëgg la.
Loolu après da ngay toog ba si yàgg da lay manqué.
Manqué.
Da lay manqué. Te da nga am envie nekk ak ñoom am, mais boo xalaatee rek, xam nga rek papa gi, yaay ak njaboot gi, da nga gën a takkuwaat toog. Mais wax dëgg Yàlla, Sénégal day dëkk boo xam ni boo toogee un mois demoo fa sax, da lay manqué. Da lay manqué.
Da lay manqué.
Waaw.
Dëgg la. Boo toogee sax da lay manqué. Mu nekk Sénégal nga xam ne moom rek la ñu am. Wax naa leen Sénégal ñu jël dajale ko fii, waaye yemul Sénégal, ndax ku ne dem na, xel yi dem na, xam ne Bercy bu ñëwee tamit rendez-vous képp koo xam ne artiste la, artiste africain, moo xam fu ñu mën a jógee, ndax wax naa leen ne Fally Ipupa ñëwoon na Bercy daal di koy toj, te du benn yoon rek la mës a ñëw, ndax ku ne xam na ko, artiste congolais boobu. Waaye itam ñooñu ñëpp, pour les citer en exemple, Sekouba Bambino aussi ñëwoon na. Bu ñu fi toog di lim artistes yi nga xam ne ñoo mës a ñëw wuyu si ki nga xam ne moom moo di Youssou Ndour ak Super Étoile, du ñu fi jóge tey. Mais Bercy bu nekk ak ay surprise am, bu ren bi tam dina doy waar, ndax Sénégal moom artiste sax desatu fa. Sénégal démb boo génnee di doxantu dem ci benn restaurant fii rek, da ngay yaakaar ne yaa ngi Dakar wala yaa ngi foofu, ndax nag sénégalais rek ñoom ñoo fi nekk actuellement. Te li leen tax a jóg, gis naa démb rek sama doom Sidi Diop, moom itam mi ngi fii di waajal événement bi léegi léegi. Ñoom Ndiolé Tall, amul kenn koo xam ne des nga ngir mën a fekke bis bi, ndax Youssou Ndour nag moom mooy yaatal, moo woo artistes yi, moo jiite xale yi, moom la génération yëpp, kenn ku ci nekk la nga xam ne moom mooy sa cër ci art bi rek daf la koy jox, te ku ne xam na loolu. Donc lii nag mu nekkoon nag benn taxaw boo xamante ne dañ ko defoon rek en attendant ñu leen di préparer yeneen i émission. Amul animateur boo xam ne des nga, amul journaliste boo xam ne des nga, ñëpp a ngi fi ngir que événement bi dara bañ leen ci rëcc, waaye lépp loo xam ne day tourner autour de l'événement.
Dinañ leen defal ay reportage, defal leen ay gëstu, lépp ngir seen mbégte, ndax yéen a ñu fi tax a toog. Ablaye, ma bàyyi la rek nga wax sa dernier mot, nga tàggatoog ñi nga xam ne ñoo lay seetaan, di xam ne yow waaj nga, takk nga jóg ba pare, waaye itam ak ñi nga àndal ak Anvers gi nga xam ne moom nga fi toogal, ñoom ñëpp ñi ngi waaj te xam ne mbir mi du yomb suba, incha Allah.
Waaw, di am contentement rek ci invitation bi, di ñaanal benn jigéen ju am solo muy Anta Diallo, jigéen ju mun góor, jigéen ju am jom. Durant yi ma nekk Sénégal yëpp dafa téye magasin bi, yóbbu ko fu kawe kawe. Waaye jàpp si liggéey bi, muy jigéen ju am jom, jigéen ju bëgg lu muy def. Di ko ñaanal njaboot bu barke, li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defalal. Waaye di ko wax ne ni continuer rek, Yàlla baax na. Di vraiment di kontaan tam si invitation bi. Di wax Bercy bi daal, Yàlla na yegg fu kawe suñu njort si barke Mohamed.
Incha Allah noonu lay demee. Yàlla na Yàlla nangu ñaan te yéen itam Yàlla doole leen, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk bitim réew ba noppi itam du ngeen sonn, du ngeen tàyyi benn yoon te fàttewu leen seen réew. Waaye itam bu Sénégal wootee rek ngeen ñëw, ndax Youssou Ndour moom mooy Sénégal, Super Étoile moom mooy Sénégal, te loolu dafa nekk loo xam ne lu leer la. Ki nga xam ne boo doon dugg tey ci discographie am di génne loo xam ne Youssou Ndour wayu ko ngay seet rek, yaakaar naa ne di nga teel a wàññeeku, ndax domaine yëpp la laal. Laal na fi nga xam ne mooy société bi, laal na lépp loo xamante ne rek Sénégal soxal na ko, mu woy ko, jël tuxu Sénégal yóbbu ko fu nekk ci àdduna bi. Ku mel noonu nag su wootee àdduna dafay ñëw, ndax nag Youssou Ndour mooy Youssou rek, comme ni ñu ko waxee, rawatina ñi nga xam ne tam ñoom la àndal muy waa Super Étoile. Ñu fas yéene leen defal loo xamante ne nii dina des ci xel yi, ndax nag dañuy innover at mu jot ak li nga xam ne moom la ñuy def. Waaye at bi ku nekk yaa ngi xalaat fan la Youssou Ndour di jaar, fan lay jóge, nan la nar a def, nan la spectacle bi nar a mel. Imagination bu nekk day am, waaye Sénégal kenn desu fa. Waaye itam ñi nga xam ne ñoo nekk ci Europe bi ñi ngi fi.
Waaw, Kebs, di wax rek ma joxe sama numéro téléphone.
Waaw.
Pour que nit ko bëgg si yére yu yaañ yi ma andi.
Voilà.
Da ngay woote si 0032 465 86 36 65.
Dëgg la.
Waaw, boo wootee di nga am si yu rafet yi te pour Bercy
Dëgg la, mu ngi def lu rafet. Kenn ku ci nekk doomu Sénégal bu nekk fii rek yaa ngi jëmmal sa bopp ci liggéey. Ñoom liggéey rek la ñu xam. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy jël li raw aide publique sax ñu koy dugal ci réew mi, mooy doomu Sénégal. Youssou Ndour loolu la xam, importance bi ñu am. Moo tax saa bu nekk rek day ñëw di leen bégal. Bégal gi mu leen di bégal nag day nekk un rendez-vous, nekk une communion boo xamante ne Sénégal yëpp ay dajaloo, ndax mbooloo mooy doole. Te mbooloo ci la lépp xaj, te ku ne xam na culture doole bi nga xam ne am na ko, ku ne musique li nga xam ne moom la mën a am, ku ne xam na ne musique amul frontière, day fédéré, day boole, te loolu mooy li nga xam ne moom moo am solo. Au-delà du spectacle bi nga xam ne mooy am, mais li nga xam ne moom lay jur autour, wax naa leen ci wàllu économie ak ci lépp, dafa nekk loo xamante ne lu ama am solo la te day enrichissant, ndax Sénégal moo toll fi nga xam ne moom moo di booloo kese la ñu war a def. Donc fi mu nekk nii nag ñu fàttali leen rek Teranga Sénégal nga xamante ne 60 minutes la ñu def, 60 millions la ñu teg à disposition ngir mën a def rek li nga xamante ne moom moo di ko joxe, muy teranga yoo xam ne Groupe Futurs Médias moo koy bégalee ay auditeurs am, ay téléspectateurs am, mais également ay lecteurs am. Donc noonu la mbir mi demee. Maaw xam naa ne fii la ñuy mën a yemalee mbir mi rek ba après, bu ko defee ñu ñëwaat ci beneen rendez-vous. Di xam ne daal ñëpp a ngi fi ngir bégal leen te dara du leen rëcc. Dinañ leen relater mbir yi ni mu demee, waaye itam dinañ leen defal ay reportage yoo xamante ne yu ama am solo la. Donc ñu jëloon rek ki nga xam ne doomu Sénégal la bu nekk Belgique, mu di ki nga xam ne moom mooy Ablaye Mbaye, nekk nag fi nga xam ne moom moo di Anvers. Anvers ku ne xam na ko, muy yëngu tamit di jàmbaar, waaye ñëw fi nga xam ne moom moo di Bercy, ni ko sénégalais yu bëri defee, ñëpp converger vers la capitale parisienne. Ñu fas yéene def li nga xam ne moom moo di Bercy. Ma àndoon ak Petit ak Amza, waaye itam Mao Cissé, ñoom El Hadj Malick, ñoom Aziz Soumaré. Léegi léegi rek cuub bi nag Adja Abi moom moo ñu ko jox, Adja Abi cuub nga xam ne maak Amina Poté lu ñu bëgg ci cuub rek moom moo ñu koy defal. Adja Abi léegi mi ngi fi nga xam ne moom moo di jëppal, Yàlla na jàmmam yàgg. Donc ñu bàyyi leen rek ñeneen i animateur ñëw defal leen, di xam ne ñëpp a ngi fi ngir bégal leen, di waaj li nga xam ne moom moo di le grand bal de Bercy 2022. Ce sera demain incha Allah. Maa ngi waaj dem nii léegi dugg biir Paris ngir defal leen ay reportage yu ama am solo. Jaa ngeen jëf gaa yi.